Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp saa su nekk rek ci Jàmm ji info. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax saa su ne rek mbégteeg bànneex lay am janoog yéen, rawatina ci weeru sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu ciy profito di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla suñu borom jéggal ñu te nangul ñu suñu koor. May jaajëfal bu baax a baax le PDG Mountakha, jaajëfal sama cadre Cheikh Omar Dramé. Tey nag ki nu seet si du kenn ku dul oustaz ki nga xamante ni moom moo di oustaz Alioune Sall. Moom nee naa la du ko ñu ay présenté ndax moom askanu suñu gaal ñoo ko bëggal seen bopp. Ñu nekk nag ci weeru koor, ñu profité ngir toog ak moom jotaay waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy actualité. Oustaz, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi seetaan Jàmm ji info.net.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Jàmm jëfe, maa ngi leen di fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ak fu ñu mën a nekk. Di ñaan sunu nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm, jotaay bi amal leen njariñ, ñoom ñu koy seetaan amal nu njariñ ñun ñu koy def.
Jërëjëf oustaz, ñu lay sant bu baax a baax ak gërëm amal mbégteeg bànneex toog yow. Fi ñuy dooree rek laaj bu njëkk bi mooy ki nga xamante ni moom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu tolloon ci jamono ji, maanaam weeru koor bu teruwaan, naka la ko doon préparé?
Jërëjëf, xam naa kay da ko fekk ci biir waaye du ko préparé, ndax moom alayhi salaatu salaam bu koor masaan ñëw dafa am ñett yuy feeñ ci moom. Benn bi mooy tab gi mu doon tabe, loolooy benn, daf daan yokk. Ñaareel bi mooy njàmbaar gi mu daan wane ci koor, daf daan yokk. Ñetteel bi mooy bëgg mi bëgg alxuraan daf daan yokk. Loolu moo daan feeñ ci bu ak koor ñëwaan fekk ko fi, tab gim tabe, njàmbaar gim jàmbaare, waaye bëgg gim bëgg alxuraan, yooyu la daan feeñ ci kooram saa bu koor mësaan dugg. Jërëjëf ci laaj bi am solo bi.
Oustaz, est-ce que mën nañoo xam tey ndax ñun naka la ñu gën mën a def ndax ki nga xam ne moom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mënut a mel ni moom, waaye rek dañu koy roy, ndax mën nga ñoo indil ay leeral ci li yi ni mel, mooy maanaam suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom it jamono koor bu ñëwee maanaam teerlu wi ak sellal wi dafay des?
Ah waaw, xam nga jullit moom buñ yar ci njullite, yonent rek lay bëgg, moom rek lay roy. Bu amul sens nag ba njar ko ci njullite, xam naa mooy li ngay junj xëy na, waaye ku amoon sens ba njar la ci njullite, bu koor ñëwee bu koor ñëwut, li nga xam ne mooy sa référence, mooy sa idole, kenn rek lay doon, muy salawaatullahi salaamu alayhi. Léegi nag bu fekkee nit ki diina yaru ko, xanaa peut-être neneen lañ ko yare wala feneen lañ ko yare, mën naa am manqué manqué yi ngay wax mu am ci dundam. Koor gi ñëw peut-être mu jàpp ne lu ñuy def li nag folklore la, yeneen ñëw mu jàppe ko noonu. Su boobaa loolu nag day des ci moom. Ab jullit liñ bëgg ci moom mooy moo mu doon koo xam ne kii yonent rek leen def dann dëgmal ko, roy ko ci lépp, topp ko ci lépp, te du la tee mën a dund sa diin, du la tee mën a dund sa àdduna. Waaw, ndax alxuraan daa wax ne wabtaqi fi ma ataaka law daaral axira, door ne wala tansa nasibaka mina dunya. Ab julit na defar fële ba noppi, lu mu desal defar fii. Léegi ku yaroo noonu da ngay defar fële, loo desal defar fii. Ku yarewut noonu nag da ngay defar fii, loo desal jéem a defar fële, te kon du baax.
D'accord, kon kilifa yi nga xamante ni ñoom it duñu am ngànt, maanaam amuñu benn gàllankoor ci seen wàllu wér-gu-yaram, te duñu woor, te ñoom nag ñuy bëgg li nga xamante ni moo di seen njaboot bi woor, tey yow ban jàngat nga am ci li ni mel?
Ñooñu xaw ma leen, ñooñu di wax dëgg yàlla xaw ma leen, ñooñu xaw ma leen.
D'accord.
Man daal li ma xam mooy koor gi ñëw na, nu góorgóorlu woor. Loolu moom xam naa ko.
Yan ngëneel moo nekk ci weeru koor?
Ngëneel nekk ci weeru koor mu ne su ko lim, waaye bokk na ca bu koor ñëwee aljanna porte ouverte la. Ku faatu ci koor gi rek mën ngaa am chance su dem dugg. Loolu benn ngëneel la bu am solo. Bi ci tege mooy bu ñëwee boo ci jël yëkkatee ab junni jox ko nit, Sunu borom 700,000 la lay jox. Maanaam kon benn diir la boo xam ne bii dañu nekk ci promotion. Promotion boo xam ne bi moo raw promotion bi nga xam ne moom la ñu am ci opérateur téléphonique yi. Ndax ñoom dañ la wax ay 40%, 50%, nangam affaire yooyu. Mais sunu borom 700% la lay jox.
D'accord.
Donc loolu ci ngëneelu koor la bokk. La ci tege mooy boo wooree benn bés, sa digganteeg sawara dana soree ni doxub 70 ans. Benn bis boo woor te koor ga rafet nga def ko te Yàlla tax, da nga soree sawara yomal xiyaam doxub 70 ans. Benn bés. Bu dee ñaar multiplier, bu dee ñett multiplier. Ba ca tege mooy bu nit wooree, xet gi génn ci gémmiñam ni mu naqaree nit ñi soof leen, nun la neexe Yàlla. Ndax gémmiñu woor day forox. Bu fekkee socciwut, bu socc sax du tee mu forox, ndax am na ñoo xam ne moom dentifrice day dakk, sinon gémmiñ gi forox. Mais foroxaay boobu nag dafa neex suñu borom. Loolu ko ci ngëneeli koor la bokk. La ci tege mooy boo demee bay dog, loo ñaan suñu borom mu defal la ko. Loolu ci ngëneeli koor la bokk. Ak yeneen yoo xam ne mu ne su ko lim ci jataay bi. Kon yooyu yëpp ay ngëneeli koor la. Wa shukran.
Jërëjëf oustaz, ñu lay sant rek ak gërëm ci tontu yu am solo yooyu.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja.